لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabina almustafa alkarim, salawatullahi alayhi wa salaamu wa ala alihi wa asxaabihi tayyibin tahirin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, mbokki Ruhul Adab TV, leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir di sax dàkk te di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom te kum ko defal nga am ko, yàlla nañu ko boole. Su ko defee ñu ngi jël nuyu bi nag di ko teg ci loxo bal ustaas si di Pape Makhtar Diouf, ayadahullah wa nasarahu, mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gu sell yi, ci sang yi góor ki jigéen ak asatise yi ak fu ñuy waaye man di dégloo. Dara dellu siyaata yéen na ci kitaabu Sayrul Qalbi bu Mustafa al Hibbi il xadrat rabbi bu Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Gannaaw boo xam ne ndokkeel neen leen nag, te ndokkeel suñu bopp, di ndokkeel Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, di ndokkeel umma islam bi yëpp ci weeru màgg wu tedd wile, juddu Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne ci la doomu aadama goree woon, ci la doomu aadama amoon ak liberté, ci la àdduna daal di leeree. Ko Seexul Kaamin waxee ne wala qad jaa xayrul xalqi wa jadbu saamilun fa axshabati dunya fa haasu wa quwitu. Ne dëgg-dëgg Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi gën ci mbindaa fàkkoon yi dikk na ci àdduna, fekk na booba bekkoorkat moo lëmbee lépp nag. Ma ne su ko defee àdduna daal di naat, nit ñi daal di dund, ndax quluba jamii xalqi ahyaa bi nuurihi wa alsunahum ahyaa fa zakka wa allama. Xoli mbindaa fàkkoon yépp kat ñu ngi dundee ci leer ak Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak seeni làmmeñ, ñu ngi dundee ci leer ak Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, xam te sellal. Loolu ci dikk ak Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la amee woon. Ndax kat njëkk dikk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tooñaange ak lëndëm gu rëy rek moo nekkoon ci àdduna, waaye Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo gëree doomu aadama ci loolu. Kon kat màggal juddu gile lu war la, ndax xam nga màggal Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam sax mooy kabaar ak xarmaal, ku ko amul sa julli gi baaxut de. Dëgg-dëgg kon nag ñu ngi leen ci ndokkeel te di ndokkeel suñu bopp. Nga raconté nag ci xasida bu nekkoon ci Sayrul Qalbi muy killi ni salma salim ni li maliki sa am si li taa xayri zihri al maliki. Ngi taxawoon ci waxuma lay Cheikh Jum ne rabbiyun karimun akrama allahu xalqa bi bixsatihi ruhma linnaasi wannaasiki. Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam yonentu la bu tedd, Yàlla teddal na bindam. Ba ko Yàlla yónni nag ci la nit ñi ami ak yërmande ak jaamukati Yàlla yi. Seexul Kaamina wóor ne xaraara goreel na minal kufri ci kéeféer wal israak ak bokkaale, daa yéen aji xooti lal waahidi qahaari, jëm ci aji kenn ki nga xam ne qahaari mu aji not, aadi mu aji jubale manaasiki ci jaamu yi. Ni Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo goreel nit ñi ci kéeféer, goreel leen ci bokkaale Yàlla, xoote nag jëm ci Yàlla mi nga xam ne moom rek kay buur te aji not mbindaa faa koona mi la, daal di jubale ñépp nag ci ak jaamu Yàlla goo xam ne gu sell la. Loolu Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam moo ko def. Kon moo goreel nit ñi ci kéeféer, goreel leen ci bokkaale Yàlla. Xam nga jiitu Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dikk, dëgg-dëgg bokkaale gu jéggi doye moo amoon. Am na benn waay ci ñoom daal ci arab yi, moom de benn mburóom la amee woon rek, dëgg-dëgg walla xërëmam la amee woon. Am na su ñoo xam ne seen mburu yi leen daan def ko xërëm di ko jaamu, buñ xiifee lekk ca àggoon neen foofa. Am na ci ñoo xam ne ay istati yi ndaw leen amee woon, def ko seen borom, bu ñu tukki sax yóbbaale ko. Benn waaye daal bi mu jëlee istati bi daal dem ba ci àll bi rek, mu bëgg a tuur ndox, daal di ko teg ci ay bagaasam, dem ba mu dikk rek fekk na benn tili dikk na rek daal di tuur ndox ci kawam. Mu di ko séen, mu naan léegi tey mu torox de, léegi tey mu torox, mu ngay saw ci kaw Yàlla ja, léegi mu torox.
Till ga daal di saw ba daal di dem. Mu ne arabun yabulu saalabaanu bi raxsihi laqad zalla man baalat alayhi shaalib. Yàlla joo xam ne ay tillim ñooy saw ci boppam bi, mu ne tekk deful dara, ay Yàlla torox. Ci noonu kon fa leen jógee ko ci mbokkaale gu mag goog, yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam yóbbu leen nag ci jaamu seen borom, ci sellal, ci wéetal ko, te dëgg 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 loolu rekk moo yoonu jaamu ji. Kon xarara goreel na minal kufri ci kéeféer wal israak ak bokkaale Yàlla, daa yéen mbit moom mi aji woote ilal waahidil qahaari, jëm ci aji wéet, jëm ci kenn ki aji not, haadi manasiki, ki aji jubale ci jaamu. Wa adabahu, yar na ko, isayara ba mujj na zikra alquran xulquhu di jikkoom. Wa safaahu, ràmmaloo na ko fi xalqi ci mbindee fi, rabbul malaayika di borom malaaka yi. Mu ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, Yàlla kat moo ko yar. Moo tax bi nga xamee ne baa ji génn na àdduna, yaay ji daal di génn àdduna, malaaka yi daal di déndoo dem na: waaw Yàlla, yow kat danga ko jirimal, bëgg ko bàyyal. Sab yonantu daa des nag, du am kenn koo xam ne daa ko xaar, daa ko yar. Yàlla na leen moom kay man dinaa ko yar te dinaa ko wërsëgal te dinaa ko xaar. Yéen kay li war rekk mooy na ngeen julli ci moom te barkilu ci aw turam. Kon dëgg-dëgg Yàlla moo ko yaral boppam te wax na ko ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàlla yar na ma te dëgg-dëgg rafetal na sama yar. Ndax lam ko tëbb, lam ko tëbb, dëgg-dëgg loola kay, loola rëy, fa awsaafuhu qudsiya. Moo tax mu ne wa adabahu, yar na ko, sayara ba mujjee ne alquraanu karim jii kat moo tudd jikko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moo ko tagg, wa innaka la ala xuluqin azim. Te yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla daal di ramaloo ci mbindaa fàkkoon. Bés boo xamee ne daal àdduna ñëpp, nit ñëpp daneen tiit, keroog booba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek mooy am ak ndigal lu jógee ci Yàlla pour mu daal di ramm mbindaa fàkkoon yi. Loolu wax na ko ne wa huwa allazi iza tajalla alxaqu muntaqima awa ilayhi jami rusuli. Ma ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, jamono boo xamee ne Yàlla daal dina feeñoo turam woowu di fayaku muntaqim, mu ne mboolem yonent yi sax ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci leen di wéeru. Labba li da'watihim wa rabbu qaala lahu sal tu'ta wasfa tustafa kaasira nasabi. Mu daal di seen ak woote nag, Yàlla daal di ko jox ndigal na ko rammu. Fa ko la rammuñ rammu loola. Ki rek mooy rammu mbindaa fàkkoon yëpp, kon borom bi moo ko rammuloo. Mu ne fa ku nekk li ñeel ma waaye safiyeen aji rammu ma, yaa rasula, yonent bi. Fa inna nii naka man xadimu ko sa bëkk néeg laa, adoo maa ngi ñaan daari ki dabaatalal abda jaam bi daari ki dabaatal. Mu ne nag ma ràmm yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax kat man sa bëkk néeg laa, maa ngi lay xoo, maa ngi lay ñaan, ay dabaatal ab jaam bi, dabaatal ko. Faa laytu maa ngi gëñ, laam fa ku duma dëñ, ak duma diina woo di liggéeyal diineem ji, wala waajo woon yi donte jubale woon na bi aza ci ay loraange, wal maariki ak i xare. Bàyyi ne maa ngi gëñ ci Yàlla ne duma dëñ mukk di liggéeyal diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donte sax dan maa jubale woon mboolem loraange yi teg ma ko, jubale ma xare yi, du tere danaa liggéeyal diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa laytu ma gëñ, laan fa ko duma dëñ, ak duma diine woo di liggéeyal diineem ji, wala waajo woon yi donte jubale woon na ma bil aza ci lor, maariki ak xare yi. Moo tax dëgg-dëgg xamutoon noflaay, xamutoon ak noppalu, guddeem, bëccëg, xëyam ak ngooram lépp defoon na ko ci liggéeyal diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi, ci aalamu islaam, ci àdduna bi yépp war na fa yubinun huda qawlan wa fihlan wa haala. Leeral rekk njub ci waxam ak ci jëfam ak ci xaalam. Waraani daa gis ma ladal baytil xaraami fa néeg ba, ba di bon xarmaan. Way nii nii naka man mun a aaye sama mébét, liqaa man mooy daje ka nga xam ne jaanaa dikkal nañu bi manaasiki ci jaamu.
Mu ne daaw gis ma ca baytul xaraam, waaye fekk na kat boobu man sama mébét yépp mooy rek dajee ji ak ki nga xam ne moo ñuy leeralal manasikil xajji, xuzu anni manasikakum, mu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa basi sama njàqare, sama tiitaange, wa husni ak sama, wa basi sama tiitaange, wa husni ak sama njàqare, estaki daa ko tawatal li xaaliqi ñeel aji bind ma, bi yum nen muqfaa ci barkéb ka di kun xencu, muxtafa kulli saaliki, mooy xencuwaayu képp koo xam ne aji sóobu la. Mu ne sama tiitaange bi, sama njàqare mi, maa ngi koy tawatal aji bind ma ci barke bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy ka di kun xencu ci njubam. Te kaatalati dajaloona ajnaadu dalalati lëlëb réeraange saw ba naa jublu ñu rak rabbi ñem na sama borom sakwaa sama tawat foo moom xayru mu daariki moo gën ci ka aji dabaatal. Mu ne lëli ak réeraange dajaloo neen jublu ñu, maa ngi tawatal sama borom bi nga xam ne moo gën ci aji dabaatal. Ke dë bi ka rabbi xaqiqi nasra ajila qad balaqa zeylu zuba faltu daariki. Mu ne ke dëbbi ka comme sa mbaax rek rabbi sama borom xaqiqi dëggalal nasra ndimbal ajilan ci lu gaaw, waqad balaqa dëgg-dëgg jot na saylu zuba yoon nga ñu jot na ngëju faltu daariki, dëgg-dëgg na nga dabaatal. Mu ne yow sama borom comme sa mbaax sa aada rek ni nga ko doon defee rek, képp koo xam ne noonu na ci say gaa yi daal nga toroxal ko rek defee ko noonu rek, dëggalal ndimbal gi te gaawee ko. Ndax dëgg-dëgg nag yoon nga ñuy jot na ak ngëju bi maanaa mbir mi daal fi mu ne àgg na ci yemukaay ba. Moo tax ma ne ka bi ka comme sa mbaax rabbi yow sama borom xaqiqi nasra dëggalal ndimbal gi ajilan ci lu gaaw, waqad balaqa jot na saylu zuba yoon nga ñu ak ngëju fatu daari kii na nga dabaatal. Mbokk yi, kon xam naa su ko defee ñu tax li ci rafet ci Yàlla, lépp loo xam ne njuumte ñu baal ñu jubanti ñu. Xam ne mu ngi jógee ko ci jàmm fasaadi bi xëy bi doon jéem a firi waxu sangamaloon Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Seen mbokk la, seen xarit Ousmane Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen taalibe Baay fu ngeen mën ci nekk, fond baa ngi nii taxaw na te liggéey na liggéey yoo xam ne gis nañ ko fu ñu daan sonne di ko dajale addiya pour shérif yi nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp fond bi tëj na ko, def na ko, taxaw na fa taxawaay yoo xam ne noppal na nit ñu bëri. Donc bon, fond bi daf fee war a nekk. Maa ngi leen di wooyee ñëpp, taalibe yëpp, ñu xam ne fond bi ndigalal Baay la, ndigalal Baay la. Maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci Baay. Maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe Baay yëpp itam. Gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku, liggéey pour taxaw, liggéey pour wone ne mën nga dara, mën ngaa yokk dara. Loolu moo tax a jóg fond bi. Am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko. École bi ci la bokk. Sëriñ si gan yu tedd yi ñuy teral ci lañ bokk. Ak bibliothèque bi ñuy tabax ci la bokk. Kuy tabaxu nag foog nga am dara. Kuy am dara nag yaay génne dara. Te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax. Waaw, du man maa ko wax sax, waaye Baay moo ko wax.
Fond bi nag yëkkati nañ ko ngir Baay. Heure bi ñu ko def ci Medina, sos ko ci Medina, te heure yi ñu ko gën a soxla ci Medina la bokk. Li Baay gën a fonk ci àddina mooy jumaam ji ak école am bi. Te jumaa ji man boobu mën naa koo seede, ndax daaw ci heure bii nii lañ ma indilee ci 10 millions boobu, ba pare jënd ci itam lu mat 10 climatiseur yu armoire yu taxaw yi. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne fond bi muñ ci dimbale mu gaaw. Kon nag kii njëriñam ñëpp xam nañ ko fi mu nekk. Kon kuñ ci oo rek war ngaa def.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu, yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.